Mu ngi noonu. Léegi duggaat ci beneen facette, muy ci actualité bi nag, muy màggalu Kazu Rajab. Bu ñu duggee ci Kazu Rajab, xanaa ci sa bàyyi Cheikh Mouhamadou Fadal, wala sa maam sax lay wax, Cheikh Mouhamadou Fadal, lan nga ci mën a wax loo xamante ne ci ay xar baaxam yu ñu mën a jariñ moom Cheikh Mouhamadou Fadal?
Ah, macha Allah, tudd nga koo xam ne nag, ginnaaw nañ waxe woon Cheikh Abdou Lahad, ginnaaw yoonu murit bu jaaree ci yoon rek moom la, waaye nag bu murit yoonu murit ñemee day, yaakaar naa Cheikh Mouhamadou Fadal la, moom mi nga xam ne moo waxoon ne yonent bi dana lay mën a cëpp. Kooku ab bisam moom wareesu koo tuutal, warees na koo yaatal, waaye nag dafa am lu xewaat moo tax sëñ Fallu buñ ci wax sax day xaw a doy waar, ndax moom ak sëñ Abdul Xaadir xam nga ne seen ñaari waajur ñoo bokk lépp. Kon nag bis bi dañ koy wootee comme ni ñu wootee màggalu sëñ Abdul Xaadir. Kilifa la woon, ku baax la woon, ku Yàlla mayoon la ci xar baax. Damay wax ne mbirum sëñ Fallu moom dañuy weesu sax di ko wax di nettali ay xar baax. Yaakaar naa doomam rek sëñ Alaaji Bara mën naa cee nettali lu am solo ta fii la ci dëkk bi nga xam ne moo nekkoon Jolof, mooy ci wàllum taw ak kër sëñ Abdul Xaadir, muy bustaan gee nga xam ne sëñ Modou fa la newoon. Mas naa ñëw ci sëñ Modou Abdul Xaadir nuyu ko. Bi mu ko nuyoo, sëñ Modou ne ko: "Fii de daa gëj a taw, naa maral lool, ma bëggoon nga ñaanal ñu ci." Sëñ Modou ko nettali, ñi ko fekk ñu ngi fi di dund lu yàgg loo xam ne ay xar baax yu ñuy nettali lu yàgg. Sëñ Alaaji Bara dane ko baax na. Bi mu ñaanalee sëñ Modou bay tëj porte bi, sëñ Modou nee na bi muy dugg ci biir kër gi ab taw bu mette ko fa dàq. Te yaakaar naa mi ngi dund ci xilaafaam rek, saltige yi fii lañ taxaw ne nawet duñ am ren, météo ne taw bi du bëri. Mu ne lañ wax ak la mu wute bëri, lañ la ma gis ak li ñuy wax wute na. Ko amoon lu yàqu na nga ko fat. Waaw, doomi sëñ Fallu, kon nañ bàyyi sëñ Fallu mi ñuy wax sëñ Fallu weesu na ay xar baax, waaw, xar baax weesu na ko.
Donc laal nga ci lu mel ne actualité bi, muy fi ñu jeexale sax mooy coronavirus bi nga xamante ne daj na àdduna wërngal këpp, mu dikk Sénégal, njëkk a dugg Touba. Man jàngat bi ma ci am ak jàngat bi ci nit ñi bokkul. Kon damay wan ne sixième puissance du monde Touba la, ndax Touba mooy dëkk bi nga xamante ne bi coronavirus bi dikkee fii la njëkk a dugg. Kon mooy wane ne doomi Sénégal yi ñu ngi ci àdduna bépp. Léegi nag mu am ay soññee yoo xamante ne di nga ko def jëmee ci ndaw ñi ci par rapport ak feebar bi, lan lay doon?
Voilà, loolu it ñu ngi ciy sensibiliser nit ñi ñëpp rek ñu takku, ndax feebar moom moytu mooy la koy gën a mën a saafara. Tuddutul coronavirus, corona gu tas la tudd ci àdduna. Waaw, corona gu tas laa ko tudde man, tas na ci àdduna bépp. Fu jaar Chine, Chine am nañ doole lool, France, Italie, Amérique, fu ne ci àdduna bi mu jaar fa. Kon bu jaaree ci réew mii nga xam ne nii réew mu noo néew doole la, war nañoo xalaat bu baax, xam ne lii du ay fo. Man ca tàmbalement ba, bu fekkee damay nekk ak sama xarit, danaa leen tooñ ak naa leen ñu ñëw leen fi, waaye day lu am lu wér. Te nag boo xoolee état bi ni ñu ciy def, loolu it maa ngi la ci nuyuwaal di leen ci wax ne macha Allah jàmbaar lañ ci côté boobu, donte man yu bëri ànduma ci ak ñoom, bokkuñuy programme, waaye nag ni ñu jàppee coronavirus bi ànd ak moom, jàppoo bëgg koo daan, aw yoon la ci. Buñ noppee ci yii nag buñ ko wàcc.
Opposition bi ni ñu joxantee loxo ñoom ñëpp ci seen biir, xam woo ku ne pouvoir, xam woo ku nekk opposition, ñu daan li nga xamante ñu fas yéenee daan li nga xamante ne moom mooy coronavirus bi. Lan nga leen ci xel ci loolu ñu mbooloo ko ñu booloo?
Waaw, corona gu tas gi ñoom niñ ko defee lu am solo la, mooy booloo nañ, ku ne sëb dërëm boo ko amee nga def ko ci te Yàlla tax, ndax xeetu ndimbal la rek. État attunul lii de, surtout état Sénégal bi attunul lii. Kon bon volontaire yi nañ dem jàppale ko, waaye moom it na ci jëlee leçon bu jàllee. Ak it ni li tax nit ñi, ñenn ñi gëmuñ ko, ñii gëm ko, ñii gëmuñ ko, mooy ñaareel day jugee ca ñoom, day tukkee ca ñoom nag. Cosaan la, mooy nañuy wax nit ñi li wér, mooy tax bu ëllëgee bu dara amee rek buñ ko déclaré rek ñëpp jàppandoo ko. Kon maa ngi leen ciy soññ it, lii leçon la. Gis nga ni leen nit ñi yërëmee, àndandoo fàtte seeni mbiri bopp ñëw jàpp ci, parce que lu ñu bokk la. Gis nga lii jombut président de la république, jomb ma man mi, jomb la, jomb keneen. Man ngaa ñëw di wax ak man mu dal la. Kon nag da ngay jël liquide yi nga yi ñuy wax ak yi nga xam ne lépp loo xam ne day tax nga mucc ci. Léegi-léegi bu aajoo nga toog sa kër, nga toog sa kër. Te yéen nag yi ñuy tëj yëpp buñ ko waxee it nañu xam ne ngir nit ñi wér a tax. Boo daa jàng alxuraan di dajaloo, duggal sa biir ne nga jàng alxuraan. Yenn yi nga xam ne lislaam moo ko digle, waaye am na ci, ndax lislaam lu ma wax lu ne bu tawat ñëwee wala gaar rek am na lu koy fanq. Ndax am na tawat yu daa am te yonent bi da daa wax den leen toog seeni dëkk bu leen dalee bala ngeen a jéggi.
Maa ngi ci nuyuwaale nag sunu mbokk Moodu Moodu yi tamit, di leen ci jaajëfal, ndax gis naa nit ñi niñ leen di defee te loolu it du noonu. Koo xam ne nii sa dund gi ngay dund fii Sénégal moo la ko yaral fa mu nekk, gisut ndey, gisut bàyyi, di daj lu metti, di dajub coona, xamoo la mu nekkee, ñu koy dàq guddeeg bëccëg, mu yore bagage, am na noo ko war a teeroo wala noo ko war a dalaleem xalam. Waaye du bu leen ñëw si dëkk bi, ndax ëppale wuñ leen fi. Te feebar, damay wax ne yow mi nekk sëb néeg di ko daw it, mën na la faa fekk. Dee dee la, dee benn yoon lay doon. Waaye dañ ne loo gis lu ne am na loo sabab, mooy sabab nag bu ñëwee da ngay moytu. Kon nag ñi ngi jaajëfal sunu mbokki Moodu Moodu yi tamit, di leen xam ne mbir mi ñoo ñun ak yéen a ko bokk. La nekk France moo nekk fii, kaa kaa la rek.